Xam nga li am sens ba am sens. Xam nga yéen yaay da ngeen def benn erreur léegi ci société bi quoi, ndax li ngeen daan dund démb loolu démb la, jamonoy tey lañu wax ak li fi xew. Da ngeen jàpp ne ki baax mooy kiy muuru, mbaa muy jàngi école, mbaa mu nekk ci daara yi, wala mu toog kër ndeyam du génn du dem fenn. Yéen kook ñooñu ngeen jël jàpp ne ñooy ñi gën, te yéen a ngi trompé. Bu dee ñooñ ñooy ñi gën, majorité monde bi booy seet xaaj ba la ci ëpp doole yàqu na. Voilà.
Kooku de moo la gën, ndax kooku dafa toog ci peggi ndeyam, demul dikkut, melul na yow mi nga xam ne dafa mel ni sax dëkkoo fii, daa mel ni juruma la sama biir bii. Xam nga lu ma lay xamal, sama bis bu rëy bii ma woote Sénégal yëpp war a teew, moom nga ma bëgg a yàqal. Mais tu te trompes, yow da nga tuuti pour ñëw yàq samay programme.
Sa vrai visage nga la yow bul ma nëbbatoo, bul ma gëmloo lu amul. Oh, bul ma nëbbatoo, wan ma yow sa vrai visage nga la yow bul ma nëbbatoo, bul ma gëmloo lu amul. Oh, bul ma nëbbatoo.
Waaw taaw.
Waaw yaa booy.
Man maa la woolu woon.
Dëgg la.
Ndax Amina dafa ñëw ne ma yaay dafa am ku may bëgganteel. Ndax dëgg Yàlla ku sañoon kuy bëgg sa doom nga xam ko. Moo taxoon ma woolu la ak bëgg a xam fu ngeen xamante yéen ñaar.
Waaw Amina nag maa ngi koy xamee ci benn baar bu muy liggéey. Waaw ci baar bi lañ xamante.
Baar?
Waaw ci baar bi lañ xamante
Waaw wax nga dëgg de. Wante nag ku sañoon boo juree doom am bis bi mooy ñëw toog di la ko ñaan.
Dëgg la.
Wante day jigéen laa lay may. Ndax day mel ni njëndum conteneur rek, yëgg sa kër mu baax wala nga yëgg sa kër mu bon.
Dëgg la. Waaw côté boobu yaay rassure-toi parce que Amina kat sama xol moo ma tooñ ci moom, dama ko bëgg rek, xëy na moo tax ba ma woowee ma ñëw ci yow, mbëggeel rek moo ma tooñ.
Dëgg la, awma ci lenn lu may wax ci loolu, xanaa dellu di la ñaan buñ fi Yàlla bàyyeeg jàmm ba ñu takk ba ca ngoon nga, dinaa leen daggal ñaari billet Maroc ngeen dem fa tëdd fa seen lindemeel ba mu jeex.
Waaw maa ngi rafetlu sa kàddu, loolu rafet na lool, mais nag yaay loolu jaru ko woon, ndax jàpp naa ne fii laa ko takkee, kon fii laa war a mën a nekkee ak moom, aajowul woon loolu.
Ku baax ki Wolof Njaay dafa am lu mu wax de, fa tànk di yegg làmmiñ mënu faa yegg ba lijjanti dara, te Amina coow dafa bari ci moom fii ci Sénégal.
Waaw yaay côté boobu maa la ci rassuré tuuti parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni kaay ma wax la moo fi gën a yomb kaay ma jox la. Sénégal dañuy wax rek, bu dee côté boobu moom rassure-toi garaaw, ndax man ci coow laa ko fekk ba takk ko ba bëgg koo takk, kon soo ma ko joxee loolu tiituma ko quoi, garaaw.
Toogal bañ ba pare.
Waaw jërëjëf yaay, baa ma dem rek.
Li ma ko ci woon sax.
Jërëjëf.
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 Adja Sow, gis nga boo dof dofloo ba Badou takk Amina di nga am gàcce, ma am gàcce, waa mbedd mi am gàcce, waa kër gi am gàcce. Xoolal fexe ba bu ci dugg, bu ci dugg tey, bu ci dugg ëllëg. May ko sa doom ji, xale bii na xamante ne baaroo baar ma nga fa, hôteloo hôtel ba nga fa, kalandoo kalandoo bu ne mu wàccee, kat kat bu ne mu wàccee, Njaga Njaay, Njaga Njaay bu ne mu wàcce. Bu ci dugg tey, bu ci dugg ëllëg. Xam nga nan ngay def? May ko sa doom jii. Na xamante ni liggéey ñëw. Julleeg woor. Moom laa gën a wóolu. Boo fexee ba dugg ci nag yaa ko yëg.
Dofuma ginna jàpp ma. Si li nga xalaat nii ba toog sama néeg bi wax ko.
Waaw.
Xalaat naa ko ba toog. Toogaale Ndax sama xarit bii.
Waaw waaw waaw. Waaw.
Ñoom si yax bu rëy lañ bokk. Te dañoo fonk ndaw.
Waaw.
Te ndaw googu ñu fonk. Sama doom ji laa ko yaakaar.
Waaw waaw.
Xam nga barki Dembo Njaay. Dama indil ponkalum góor sama kër gi. Xeeb na auberge yi léegi de. Dematul hôtel léegi de.
Baax na daal.
Damay bàyyi ba ma tëdd. Dugal leen fii sama néeg bi. Nii la nekk ak man de.
Ay waay.
Ba ma génnee ma yem si. Damaa tiit.
Yooyu lay def de.
Dinaa ko may sama doomu xarit bee mu teg ma gàcce.
Mu teg la gàcce.
Xalaatuma.
Kon da yaay am gàcce. Ñun ñëpp sax.
Waaw waaw.
Ñun te xam nga ni ñun xajuñu ci gàcce ñun.
Surtout ba ndate yow mii.
Kon ba ma làngal ko cey li le ay ba ma làngal ko.
Ay ndate.
Mu nekk xale bu ndaw. Cey ñu jox ko jëkkëram. Xoolal ba ma ne ba ma déggee kii nga ca fa. Laa xam ak tam baal ma booba.
Ay waay ndate ndate kontaan naa.
Ma ne la defal loolu laa la wax. Xippil sa bëti xool bu baax.
Maa ngi ci tànkam de.
Gis nga xale sa doom ji wóolu naa ko. Jigéen day téye boppam.
Dëgg la moom.
Ba borom këram ñëw. Mu fekkee ko nu rafet. Waaye lii ñu xewal léegi de baaxul tey baaxul ëllëg. Te gis nga borom kër bu la fekkul ci ni nga war a mel du la fonk tey du la fonk ëllëg. Sa doom ji de laa gën a wóolu.
Dëgg la moom.
Kii moom de laa gën a wóolu. Boo ko defee nag yaay perte.
Liggéey wàcc daal laa ko xamal. Ñëw sama wet dong
Waaw noonu lay def. Loolu de laa ci xam.
loolu laa ko xamal.
Waa jànk, tey dangaa triste de, lu xew?
Jànk, man kat damaa xaw a jaaxle. Sama waa ji ma xamanteel barki Demba Njaay dong, sama xel daal man dalul ci moom.
Lu tax nga wax loolu?
Te fan yépp mi ngi ma topp, dama lay takk, dama lay takk bu dul jeex.
Léegi nag yow looy ragal? Jànk, ak milieu bi nga nekk, soo gisee ku la ci bëgg a génnee takk la nga dem sëyi, doo dem. Ragaloo loolu kay xanaa. Eh, xool ma, su fekkee daam loo may nëbb nga wax ma.
Lan laa lay nëbb?
Léegi man li ngay ragal laa bëgg a xam lan la, wax ma lan la.
Bon Papis, dégg naa ni ñëw nga fi, amul nag loo waxul mère bi. Papis, tey dama bëgg nga wax ma lan mooy sa problème. Sëy bii du sa sëy, sama sëy la. Man maa siy def sama xaalis, defoo si ñaar dërëm. Yow lan la, lan mooy sa problème? Wala yow da nga nopp boobi wala lan lan la?
Ok, gis nga naa la wax benn affaire, dama la jox cër parce que sama grand frère nga, moo tax nga may woo may bàyyi suma yitte di ko dagg ñëw rejoindre la. Mais c'est pas parce que c'était obligatoirement. Non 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 non, tu trompes. Gis nga grand, man dama foogoon ne temps bi nga génn nii nekk ci biti au moins sax di nga am loo ci gagné, mais ndekete yow xel amoo ci dara, kopp ngay doxantoo sa bopp bi ndox rek a ci nekk. Te yéen grand, lan moo tax yéen bu ngeen gisee photo tof rek seen bët miir ngeen? Yéen moodu moodu yi laay wax quoi. Du ngeen am temps wu xamante ki ngeen di takk, du ngeen temps wu xam ban famille la bokk, est-ce que am na éducation, est-ce que nit ku baax la, kan mooy un parent, amoo ci dara. Te yow sax est-ce que bëgg nga? Yow paanu miir bee la sonal rek, mais bare woo. Li tax nag ma taxaw di wax ak sama yaay, yaay ji ñoo ko bokk, da nga ciy wax tuuti am loo ci desal.
Mais respecté woo ko.
Dama lay dolli, loolu du sa problème.
En tout cas li ma lay bëgg a xamal mooy sëy bi moom mu lay neex mu lay naqari dina am. Kooku na nga ko bàyyi sa bopp bu baax. Te puis sax yaa ngi bëgg a dépassé.
Man duma sa morom, sa grand frère la encore une fois nag. Loolu laa bëgg nga def ko sa bopp.
Ki ngay takk maîtriser woo ko.
Soxla moo ko.
Te dama ko xam bu baax. Yee fi ngeen ma considéré rek nangu naa, mais sa genre gi ñoo yàq àdduna. Parce que bu ngeen ñëwee ne yéen sama yaay moo may bëggal wala sama papa wala sama bàjjan, non yooyu jeex na fi, amatul. Mbëggeel moo toll foo xamante ne choisiral ko sa bopp. Parce que bu tëj jut buntu jotee guddi, yaay xëcc sa buntu tëj, yaay xam nag loo fay doon, jéem faa doon champion. Baay takkal na ma, yaay takkal na ma, chaque jour moo indi erreur yi. Parce que amu leen temps wu xamante, waxtaanu leen, xamoo mooy kan, xamoo kuy fu mu juddoo, xamoo nan la mel, gis nga ko neex na la rek parce que yaakaar nga benn sagaru weccet dama koy takk. Mais bii moom bii non, ça ne marche pas.
Papis, da ngay wax dëgg. Lenn dama bëgg nga xam ko. Man dama rëcc sax lu ma doon bokk yow ndey ak baay parce que da nga xamadi. Waaw, yow nekkoo lu dul tukki yàmba naan sàngara.
Nice. Ok.
Kase nga fi nekk.
Nice.
Te yow nu ma la dégg da nga soxor. Mais si da nga bon.
Bul yàkkamti. Chaque chose en son temps. Je pèse bien mes mots. Ok. Sa dof bi, sa sulaar bi, sa tuqatu bon bi, comme ni ngeen koy waxee ah, amul problème, mis naa loolu. Mais su ma laara lay simogee man, moom lay bëggee su ma moonin. Du sa moonin, du mooninu kenn ci kër gi. Kër gi nag yow yaa ci teg sa bët parce que góorgóorlu woo. Boo góorgóorlu woon samp kër te nga bàyyi gàlle bi parce que du sa gàlle. Yow da ngaa dem ñu jël mooninu gàlle bi jox la nga dem tukki ci kaw, jéem a la investir. Man sa yóbboog lépp def ko sa poche, li jëntiwuma loolu, maa la gën a xappi. Est-ce que yaa ngi fil? Te puis sax grand, dama lay bañ a dépasser ndax wax ji am na fu muy toll danga may yab te waroo ma yab. Man ngaa ko du ma doxantoo. Defal lool sa bopp, maa ngi yokku.
Eh, da nga ma wax lan moo nekk si booy bi yow Papis.
Bis bu jot lu jot yomb.
Papis, bala nga fee buusa mais da nga ma wax lan moo nekk si booy bi.
Grand, lu jot yomb. Man maa la wax li lu jot yomb. Lu si nekk di nga ko xam, mais da ngeen koy xamee nu mu leen dul neexee. Mieux vaut que nag def douce. Papis ngay waxal sa rak moo fi nekk. Peace pa I'm here. Mariage amul, existé wul, musul existé.
Mais da ngay fen. Ma ni da ngay fen laa la wax. Da ngay fen.
Déjà li may wax mi ngi nii.